Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nekk ci Urasul Iraada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di la seen jàmm ak seen jàmm yaram. Mbokk yi, boo gisee ñu daan wax ne Serigne Touba daana tere ñu firi Alquran, boo ko seetantalee di nga xam ne ñam ko doon tere dafa am lu tax mu doon leen ko tere. Maanaam boo déggee lu xal arabiya rek nga bëgg a firi Alquran, di nga ko dëkkal ci néeg yu mu dëkkut. Gis ngeen waa ji nga xam ne mooy wax ne day jàppale Ibrahima Traoré mi màbbu jumaa yi ca Burkina Faso, di wax ne raser tous les mosquées et arrêter tous les imams. Loolu moom bañ xamee Afrique ak léegi, ñoom Siad Barre nekkoon nañ fi ne dañuy corriger Alquran ak waaye kàddu googu Ibrahima Traoré wax, président africain bu nekk jullit musu koo wax: raser tous les mosquées et arrêter tous les imams. Loolu la Ibrahima Traoré wax. Touba, Sénégal gi, boo fi waxoon raser tous les mosquées, doo bàyyi Touba ak Tivaouane, kon jóg yëpp ngay maasale. Boo fi waxoon arrêter tous les imams, doo bàyyi benn ilimaan, ilimaan yëpp ngay jàpp. Maanaam benn kuréel bu nekk ci am réew jiw ak nguur ga munte tax nguur ga taxaw ne nañ maasale ña fa nekk ñëpp. Loolu di yoon. Nguur si ngay gis muy wax ne gis ngeen ko, Alxuraan diine terrorisme la. Dégg nga seen yàlla wax na ne ñoom léegi da ngay gis jullit ñuy wax mu mel ni ñoom ay yéefar lañu. Seen yàlla ji wax na ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ah, kon islam diine terroriste la, nañ leen génne Burkina Faso, yëmu ci mu ne nañ leen génne Afrique yëpp, islam na fi jógee. Man nag damaa yaakaar ne xëy na jamono imaamul Mahdi mi nga xam ne mooy Mahdi mi yonent bi daan jàngale dafa bëgg a ñëw, ndax bu ñëpp joxañee lislaam maasale jullit ñëpp ba am fitu taxaw di wax ne nañ leen génne Afrique. Te islam ba mu gàddaayee Makka, Afrique la ñëw, Éthiopie la ñëw, fekk fi Najaasi, te ñëw nañ fi ñëwaat fi sax door fee jóge dem Madina. Ñu toog ba doomi africain yi di wax ne islam diine terroriste moom la, di wax ne islam nañ ko génne Afrique te amatuñ ci sax lu ñuy nëbb wala lu ñuy làq. Kon nag wax jot na, ndax dafa am benn dëkk bu nekk ci côté Tamba, xawma ci côté Saloum gi, boori Njum, boori Cooyi Njum, daay ga tàkke ca foore ba sori nag lool. Bu jant soyee ñu ne ah, daay gi dee ngi tàkk ci foore bi, ñu ne moom kay mi ngi niit, mi ngi niit jëm nii de, mi ngi niit jëm nee de, jëneer bi nii la jëm, jëneer ba naa la jëm. Xodde ko ñu seeni kër ba daay ga xëy ne salaamaaleykum, bu ñuy laata xodde ko mu lakk seen dëkk. Waaye Li nguur si di wax nii, di wax ne islam diine terroriste la. Gis ngeen Yàlla, seen Yàlla ji wax na ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli. Wax jooju dafa am charte. Yow boo bañee l'islam tiital la, bu ko noono. Boo bañee l'islam tiital la, bu ko xeex. Boo bañee l'islam tiital la, bul noonoo Yàlla mi mu jaamu. Ñañuy tiital mooy ñañu noonoo, ñañuy tiital mooy ña noonoo Yàlla. Waaye boo noonoowul Yàlla, noonoowoo jullit ñi, jullit ñi amuñ ci benn affaire ba di la tiital, ndax ay bi loolu la wax. Waaye ay doola um waajalal leen mastataatum lu ngeen masaman min xuwatin ci kattan, wa min ribaatil xayli ak ci ay gogi fas. Booba jamono fas la ñuy war, gàddu jaasi di xeex. Bu doon tey jii ma ne ay xare yu bar sakkeen la ngeen di wuti, mooy missile iranien yooyu. Ndax bay Yàlla di wax ut leen ni fas ak i jaasi, booba dañu doon xeex ki fas ak i jaasi. Biñ demee ba dañuy xeexe ay bombe atomique ci bombe H nag ak ay bombe ak ay missile continental, léegi ñun itam dañuy bàyyi fas yi ñu dem fekk leen ci loolu, comme ni Iran di def. Waaye ba mu ne tur ibuuna bihi, da ngeen ci tiital aduwallaahi, noona bi Yàlla, wa aduwakum ak seenam noon. Loolu la wax. Yow boo bañee jullit ñi nekk ay terroriste ci sa kaw, bu leen noonoo te bul noonoo seen Yàlla. Boo leen noonoowul te noonoowoo seen boroom, xeexoo leen, xeexoo seen diine, man nañoo ñàkk am ak yow affaire. Waaye jullit ñi nag nekk ay layti bandang yembar yoo xam ne fu ñu leen fekk di ñand, di leen ñi di leen jéng, di yeew, di yóbbuy tëj ñi, loolu mënut a nekk. Waaye jëli gànnaay di xeex taanit ci xeex boo tegul fenn, lu may sa bànneexu bopp, bëgg suuf soo dëkk, bëgg état di mbubboo diine, ne da ngay xeex nit ñi, loolu tamit du lislaam, wax dëgg Yàlla. Waaye nag munta tax nag ñu ne kon islam diine terroriste la, ndax waaye doo la umma stataatu min quwwatin. Xam nga ba mu ne tur boone bihi aduwallaahi wa aduwakum la wax. Jullit bi boo xeexut Yàllaam amuleen affaire. Jullit bi soo ko noonoowul amuleen affaire. Waaye soo ko noonoo di ko xeex, di ko bañc, ah, bu yàggee nag diineem da koy jox ndigal ne ko xareb rey rey moo koy jeexal. Ñii kat bu ngeen reyantewut ak ñoom ñu rey leen ba ngeen jeex. Mu ne wa axarina min dunihim la ta'lamuuna um allahu ya'lamuhum. Naafiq yaa nekk noona. Waajal leen kàttan man ci tiital noonu bi Yàlla, tiital ci seenam noon. Dañoo wax ne sécurité dëgg mooy armé wu. Soo armé woo da ngay am sécurité, ndax kër goo dégg ñu ne kër gii de ak ñaar ngi meññ clé bar seesa nga fa ak bal yu mat 20 kilo. Ah, booy dajji buntu di nga ko waaj, ndax da nga naan bal man na ma caa fekk. Kon gànnaayu dina tax ñu weg la. Yàlla ne wut jël leen armée yi ngeen dem xeex ak nit ñi. Dafa ne armé wu leen ba ne kekk, boo ko defee noonu Yàlla yi ragal leen. Armé wu leen ba ne kekk, su ko defee noonu Yàlla yi ragal leen. Waxul ne armé wu leen dem song nit ñi xeex ak ñoom. Armé wu leen ba ne kekk, su ko defee noonu Yàlla yi ragal leen, seeni noonu itam ragal leen. Loolu dara wax. Waaw, gànnaayu leen ñu ragal leen. Xanaa loolu moo lay xamal ne kon bombe atomique mën naa dagan, ndax bombe atomique bu ko Gàmbi amoon fu mu teg tànkam ne lii laay def, kenn mënu ci dara, dañ ko cay fekk. Yàlla neen am na yeneen i noon yu ne ci seen biir te gisu leen leen. Waa xar yi ne ak ñeneen min dooni im ñu leen yées.
Te ñu ngi ci seen biir. Laa ta'lamuuna um, xamuleen leen, waaye nag Allahu ya'lamu, Yàlla xam na leen. Wa maa tunfiqu min shay'in, lépp lu ngeen def nag fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, yuwaffa ilaykum, des na leen ko fay, wa antum laa tuzlamuun, te kenn du wàññi seen ab yool. Loolu de laaya bi wax. Waa jii di wax nag nee na Ibrahima Traoré ci dëgg la nekk, islam diine terroriste la. Aaya baa ngi nii, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin ba ci turhibuuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum, mu ne kon nañ leen génne Afrique. Ah, islam boo ko bëggee génne Afrique, mbaa diiti nga am ñoo gouverner, mbaa ñii di jullit ñëpp bu ñu leen génnee Afrique, tubaab bi du moomaat Afrique. Man ragal naa kon tubaab bi danañ ko moomaat de, ndax ñu am kàttan nag mën leen a tenir dañ fi dootul nekk su boobaa. Loolu bokk na ci li nga xam ne nit ñi réere nañ ko. Ñaareel ba, aaya ba ca topp dane wa in janahu li salmi fajnah laha, waajal leen seen bopp ci kàttan ba mën a xëbal seenam noon ak noona bi Yàlla. Waaye bu fekkee ni jàmm lañ woote sa diggante ak ñoom, àndal ak ñoom ca jàmm ja te wàkkilu ci Yàlla, ndax Yàlla mooy aji dégg, Yàlla mooy aji xam. Kon islam wootewul ak reyante, wootewul rey ay nit ci loo tegul ci yoon. Waaye islam it nag wootewul ak yambar. Waaw, ak yambar islam wootewu ko de. Nekkam yambar moo xam ne fu ñu la fekk rek fodong. Ah, islam wootewul loolu. Nii waa Iran mel, noonu la réew yi islam yëpp war a mel. Nii waa Iran mel, noonu la jullit yi ci àddina bi yëpp war a mel. Nit ki lim la noté, ah, boo ko amul doo nottar ci ko ba mukk. Nit ki lim la noté, soo ko amul doo nottar ci ko ba mukk. Nit ki xam-xam bi mu la noté, soo ko jàngul ba xam ko, doo nottar ci ko ba mukk. Nit ki galgal bi mu lay daanee, soo xamul noo koy moytoo, doo jëg ci ab jël. Kon islam waxut ne jël leen doole dem songu nit ñi di xeex ak ñoom. Dafa wax ne waajal leen seen bopp ci doole, su ko defee ngeen ragalloo noona bi Yàlla. Waaw, da ngeen di ragalloo noona bi Yàlla, ndax jullit ñi buñ amee doole am kàttan ba mel ni Iran mel tey, kuy bëgg a song jullit ñi danga ko seet. Xam nga ne fu ne ñuy wax Myanmar, fañ doon rey jullit ñi di leen lakk di lekk, bu fekkonte ni Myanmar ak Iran dañoo diggaloo aw dig, xelam du ko xalaat, ndax dana naa réewum jullit kat a ngi ci sama wet, ay bomb yu garaaw la yore te mën na maa faraxe. Waaye fa Myanmar ne ña ko wër ñëpp lañ di ay bouddhiste, jullit ña nii fa doole, ñu def ci ñoom lu leen neex. Kon wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin tekkiwul wut doole xeex nit ñi, waaye dafa tekki ut doole ndax ñu weg la. Waaye nag in janahu li salmi nag fajnah laha, nit ñi bu ñu wootee jàmm sa diggante ak ñoom, wooteel jàmm comme ñoom, te wàkkilu ci Yàlla, ndax Yàlla ngi dégg te mooy gis, mi ngi xam. Aaya bi de loolu la wax. Waaye gaa yi nag léegi ñu ngi jël aaya yi di ko falsifié, di sukkandikoo ci alxuraan ngir àtte alxuraan ci boppam teg ko toor. Yéen Yàlla tenu ci ñëpp tenu ci sellal. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Maanaam événement yi, li tax ñun duñ ci faral di wax lu bari, événement yi bu jotee ñi ci wax dañuy bari, te kenn ku ci nekk say wax dana jot, dana leer te dana doy sëkk, ba du jar ñi yëkkati leneen di ko ca teg. Bu ngeen gisee léeg-léeg ñu jiyoog nit ñi ci ay gisin, nun dañoo bëgg la fi Sëriñ Tuuba bàyyi woon ñu bañ koo yokk, bañ koo wàññi te yem ca képp. La fi Sëriñ Tuuba bàyyi woon ñu bañ koo yokk, bañ koo wàññi te yem ca képp. La mu santaane woon jëfe ko, bind ko bàyyi fi, ñu sax ca te bañ caa jóg.
Te lépp lu ngeen di dégg ci mbedd mi ñu di ko waxtaane te amul de benn dalil, ngeen ni ko fa ñëll te xam ne amul dalil. Léeg-léeg damay wax sama bopp. Li tax léeg-léeg damay wax sama bopp mooy damay bañ ku am bàkkaar ci man ne Cheikh Gueye dub taalibe. Waaye nag bu fekkonte ne àjjana àjjana Yàlla ja taalibe yi doo nga tax ñu bind ko, kon maam Adama ma jiitu ci suuf doo ca dem, ndax nekkutoon taalibe Sëñ Tuubaa. Sidna Ibrahima Xalilullaay kon doo ca dem, ndax nekkul taalibe Sëñ Tuubaa. Maanaam mbir mi bu fekkee sa gis-gis dafa gàtt, sa àllu ba gàtt, mbaa nga topp sa bànneex, dangay wax manam lëmm ba dootoo limaane ñeneen ñi, te ñeneen ñi ci lañ bokk. Léeg-léeg nit di wax ak man waxin woo xam ne daf may bëgg a saxal ne yow Cheikh Gueye doob taalibe. Waaye képp koo xam ne jaar jort nga ne Cheikh Gueye dub taalibe, da ngay wax ne du ma sab taalibe yow. Ñu wër ñëpp nag ñu doon say sëriñ, Cheikh Gueye mënul loolu. Te man sëriñ benn dong laa ca am, mooy sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Bisi leen fi ay jigéen yoo xam ne seen jëkkër daa dee, ñu ne ñoom dootu ñu tëti jëkkër, doy na seen jëkkër, seen néeg jëkkër keneen du fa dugg. Ndegam àddina saayir gii la nit sañ loolu, baatin kay nit sañ na ci loolu. Maanaam ñi daan wax ubale réew mi dañoo wax a wax a wax a wax a wax bañ a doon noppi. Buñ tàmbalee wax, buñ waxee dee su ko gëm. Sëriñ bi li feeñagut tey dëgg mu jëflante ko ki nit moo ëpp li feeñ fuuf. Waaye ñooña nag dañoo yaakaaroon ne jëflante googa àddina taxut ko woon a jóg, alaaxira ko tax a jóg, moo tax siiwut, moo ko teree siiw. Waaye nag bu wax jotee ku noppi bokkoo. Léeg-léeg may wax ak sama xarit, léeg-léeg nit ñëw fi may wax ak moom, mu doon ko ma bëgg di ma wax ne Cheikh Gueye moytandikul, soo moytandikulee gaa yi nangam ak i nangam. Ma ne ko gaa yi daal leen dong lañu man fa bi yet ñëw fekk ma sama kër dóor ma, loolu de mën nañ ko. Waaye bu dee ci ay kurus ak ay maaman, toog naa fii wax sama tur, sama turu ndey, sama turu baay, wax bis bi ma juddoo weer waag lépp, ne leen maa ngi noonu, lu waay man ci man def ko ci man. Te loolu ñu koy def bariwul. Waaye xam nga lu tax loola? Man damaa gëm ne bu waxtu wa jotee kenn mënut a tax Cheikh des fi, waaye bu waxtu wa jotit it kenn mënut ko fi jële, te ku ko fi jiima jële te waxtum jotit Yàlla yow la fi jële mu des fi. Ba ma gëmee loolu laa noppalu. Booba laa tàmbalee seet Yàlla, seet yonent bi, seet sëriñ bi ak li mu bind, mayem ci di ko wax, te duma ci yokk dara, te duma ci wàññi dara. Fam yemoon it fa laa yem. Wax naa ngeen dégg, ma jëf ngeen gis, ma bind bàyyi fi. Loolu de moo ko wax. Man mii nag maa ci teg ne bu yow mal xiyaamee, ku ci dugg bàmmeel fekk fa safara, ku ca lakk yaa bokk sa gillin. Waaw, ku ci lakk rek yaa bokk sa gillin. Sëriñ bi wax nañu dégg, mu bind ñu, mu jëf ñu gis, mu bind bàyyi fi. Te li mu wax ñu dégg dara waroowu ci sunna si Yonent bi ak faratay Yàlla. Li mu bind bàyyi fi dara waroowu ci ak faratay sunna Yonent bi ak faratay Yàlla. La mu doon jëfee mag ña fekk koy dara juyoowu ci ak lislaam. Kon moom jaanam musta yéeg bay wàcc. Waaye yow mal xiyaam, murit bu lakk yaa bokk sa gillin yóbbaale. Dama leen koy wax ba mu leer leen naññ, murit bu ci lakk yow mal xiyaam yaa bokk sa gillin yóbbaale. Li gën a ñor sëriñ bi ñoratuñu, li ñu ñor musta ñor sëriñ bi. Ñu ne àddina ak puukareeg coowaloog ngumbu xaxalak dajeeg togg ak lekk ak jaxase góor ñeeg jigéen ñeeg, loolu moo ñu intéressé. Loolu musta intéressé Sëñ Tuubaa.
Boo déggee sufiyanke yi njëkk yi daan wax ne ku munta àtte jën yey xeex ca géej bul dajale mbooloo. Àtte jën yey xeex ca géej sax mën naa am munta nekk, mbaa bu dee nekkit ñi koy def du bari ndax am nañ geneen jot. Waaye dañ leen a bëgg a woon rek ne ku munta tàqale góor ñi ak jigéen ñi wootem ndaje waru la, araam na ci yow ngay woote am ndaje. Boo ko waxee dof nag mu ne Màkka nag, ah kon yow Yàlla nga daal, kon du Yàlla woote daal, yow itam da nga ne Yàlla woote na, man tam damay woote. Ah waaw, bu ñu demee Màkka jigéen ña góor ña ñooy wër Kaaba ga, Yàlla leen fa woo, yow tamit dañ ngaa jaxase góor ñi ak jigéen ñi te yow doo Yàlla. Kon léegi da nga koy diir mbagg moroom nga ko def. Loolu ci gàtt àddu ba ak ñàkk xam dong la tege, waaye tegul fenn. Sëñ Tuubaa bu masaana wootee góor ñi ñoo daan wuyu si dajeek moom, waaye jigéen ña daaw ñu ca bokk di mambax loo. Sëriñ Tuubaa bu gàmmo masoon a jot, ñii gàmmo dañuy nekk ci pénc mi, góor ñi di jàng xasida, waaye ca fa ñuy wax barsàq muy kër jigéen ña, fa la jigéen ña gàmmoo. Ku bëgg a déglu gàmmoo mbaa nga bëgg a déglu waaraate foofa ngay dem. Te booba itam ñu mel ni soxna Fat Cerno ak ñeneen ak ñeneen di ay alimu kullu fannin, ña nga woon fa xam yoon wi, xam lislaam, te daan ca yar gone ya, daan ca jàngal jigéen ña. Waaye conférencier bu tagal mbaxana di wax ay jigéen di ko tàccoog naan aske yeeg ñëw di ko jox xaalis, léegi la am ci yoonu murit, amut woon bu njëkk. Màggal goo xam ne góor ñi ak jigéen ñi dañuy ànd di jàmbaajoo ci mbedd yi, jamono Sëñ Tuubaa amut woon. Cheikh Gueye da koy wax, kenn mënu ci ñaar, dama koy wax, amut woon kët. Waaw, su ma ko waxul nag duma gor, ndax sëñ bi jam nañ ko jama jam ba nit ñi gisatuñ fuñ ko jam, te liñ ko jamee lépp nun ñii ñoo ko def, waaye moom yoonam newu ci. Kon foo ñu wax ko mu leer. Bis bu nekk ma ne leen yetu bopp daal ragal naa ko, waaye ku ci am sa kurus ñaanal ba doyal, sama yoon nekku ci loolu. Ku ci am say reen gasal, ku ci am sa fas fasal, ku mën a sàcc saay bagage sax dem yóbbu ko ci maaman yi, demal yóbbu, bu bëgg sax ma may la sax bu bëgg a yóbbu, lu waay samay dàll ak lu waay bëgg mën naa la ko jox. Waaye dama leen di xamal ne ngonkam mbaam mu lekk ba suur taxaw raxal, yow boo ko xamut mën ngaa ñëw di fóon tànk ba, waaye ko xam ne mbaam wéq dong nga la man, doo fóon ab tànkam, ndax boo fóon ab tànkam dana la wéq. Sëñ Tuubaa mi am na ku ne, Sëñ Tuubaa mi am na lu ne, am na lu feeñ, am lu nëbbutu, am lu feeñagut te nar a feeñ, ak loo xam ne du feeñ ba mukk. Ba cool yi bari fii, cool yi bari daaw booba léegi mën na 6 at, 7 at. Lu ma leen waxoon, dama leen ne man ku ma fetal ma dee la ragal naa ko, waaye lu ci waay mën ci course nanga ko def. Ku ko ci defut baaluma la ko. Lu ci waay def nag, bu loo gis nga xam ne yaa ko gis. Ma nettali leen ne leen man Modou Guèye mi jur sama baay, nijaayam a ko mayoon soxna, mu dem toppi Sëñ Tuubaa. Xam nga mag ñu njëkk ñooñu, ndax am nijaayam du ko bon, ndax doomi nijaayam a ma jàngal alxuraan. Kooku sama maam la, sama nijaayu maam. Ba sama maam duggee ci lislaam, mag ñi ñëpp daje ca booba ceddoo xew, ñëpp maasee gun ci diine ji. Dañ ko noon murit yii ngay bëgg a duut duutal Modou Gueye, doo ko fi duut, doo ko fi samp. Moo ma nettali de, te boobu magam jëmm laa. Nee na ci Dakar lañ daje ñoom mag ñëpp, taraxlaayu lëkkaayu, ndax booba tuba yu bariwut ñu koy ñaw. Booba taraxlaayu ak lëkkaayu gënoon a bari ci réew mi, ndax tajoor gi meliwutoon noonu. Nee na ñu toog ñoom ñëpp, ñoom mag ñi jël seeni mbalka dëpp ko, daal di ciy suunu, yor seen yet yu ndaw. Màggati tund wépp daje. Du ma wax nag kenn, ndax ñëpp xam naa leen, waaye jërul may wax kenn. Ñu woo ko muy waxambaane, waaye booba am na soxna. Mu ñëw ne ah waaw nijaay, gaawe leen ma, yéen kat yéen mag ñi dong yéen a nekk fii, te lu tax ngeen ma fi woo? Ñu ne ko liñ lay wooye fii xam nga ko, yow yaa judd ci gëlëm nàmp ci mbaam, yow da ngaa dem topp Sëñ Tuubaa. Sa murit yi nga bëgg a duut duutal fii, doo leen fi duut, laa la wax, doo leen fi duut. Mu ne leen mbir fas Yàlla, mbir fas Yàlla, sama maam da ko doon wax.
Daa nga ko wax ba yegg it mu ne la nga ne nakk ne nakk ne nakk ne nakk, maanaam nu ma mel nii noonu noonu bu mu leen jaaxal te daa mu amul problème. Alxayatu laa talidu ilaa hayatan rek, kenn tanewula ci. Da nga daan wax ba yeggal mu ne la nga ne nakk ne nakk ne nakk ne nakk, wax la baat boobu. Waaw, waaye ndeysaan mu ne ko nijaay mbir fas Yàlla. Nijaay ji daal di koy mere ne ko boo amul ku la donn mu doy. Loolu la ko wax, boo amul ku la donn mu Mu ne ko boo amul ku la donn mu doy. Mu ne ko mbir fas Yàlla daal di ñibbi. Te booba nijaay ma ko mayoon soxna. Lii neexut a wax ndax ak bokk la. Ñooñu ñëpp tey nijaayam joojee tey ay sëtama man ci yoon wi, ay sëtama gën a bëgg sëriñ bi, ñoonu man sax ñun ñi nga xam ne ñoo njëkkoon a dugg bañ fekk sunu sax tey ñoonu man ci yoon wi, ñooñu gën a bëgg Daaru Xuddoos, ñooñu nangoo, ñooñu gën a dàq, ñooñu gën a nangoo liggéey, donte nag seenu jébbalu ci suñu loxo la jaar. Mu toog lu mat 5 at, xam nga Sëriñ Tuubaa am na 10 at ak nangam njaareem. Mu toog 5 at, 4 at ba ca juróomeel ba amul gone. Mu dem ci Cheikh Moustapha Mbacké wax ko ko ne ko man day sama nijaay daf maa waxoon ne boo amul ku la doon mu doy. Te ba mu ko waxee ba tey kat aw ma takk ndeer. Cheikh Moustapha ne ko mu duggee lu tee yow loolu bam la ko waxee nga ñëw wax ma ko, nettali na ma ko, Maam Mor Fall nettali na ma ko, te duma leen fenal mukk. Waaye nag loo xam-xam Sàmba, Sàmba gën laa xam Sàmba moom mi ko tudd. Loo man man biiram waaye mu def ca loo gisul, loo xam-xam kër waaye mu xam fa ruq boo xamul, loo xam-xam waaye mu xam ci boppam loo xam ne moo la koy wax nga door koo xam. Cheikh Moustapha ne ko mu liggéey lu tax loola bala ko seen jaay waxee ñëw wax ma ko. Nee na ginnaaw tàkkusaan la mu daal ne ñokket ne ma kaay ñi, nee na ma topp ci. Maam Mor Fall ko seere de te nettali na ma ko. Nee na ba ñëwee dañoo fekk Sëriñ Tuubaa toog di jàngal xuraan. Man nag li ma jaaxal sama maam saa yu nettalee gannaaw tàkkusaan jàngal xuraan la ciy teg. Ba ma demee gannaaw tàkkusaan ma fekk Cheikh Moustapha di jàng alxuraan. Ba ma demee ginnaaw tàkkusaan ma fekk Sëriñ Tuubaa di jàng alxuraan. Loolu lañ daan dégg moom mu di ko nettali. Nee dañoo ñëw fekk Sëriñ Tuubaa di jàng alxuraan. Nee na nag naari gànnaar yi dañ daan fajar aw yàpp, muusal ko, weer ko ba mu wow, mu nekk ay fajar yu toll ni ay doomi gerte, ñu boole ko tàndarmay ndàbb, dëbb ko, def ko ay golom mu mel ni ay bulet, ñu def ko ci mbuus, sëf ko ci gileem, jege ko gànnaar, di ko indil Sëñ Tuubaa mu di ko may gone yi bu toogee. Nee na gaal ak dénk guñ buyaadee xànjar moom lañ ko defoon. Buyaade nag ba ma ko laajee daf ma ne buyaade mooy fuuyu xànjar wu ñuy yett def ci lu mel ni ay garab ak ay fleur ak yu demee noonu, daa di koy daaj ko ci ko dénk yi noonu di ko rafetale, mooy buyaade. Mu ne ma loolu mooy buyaade. Mu ne ma gaalug dénk gu ñu buyaadee xànjar moom lañ fekk mu teg ko ci wetu càmmoñam. Mu ne gaal googee nag ci la daan def buleet yu ndaw yooyu nga xam ne yàpp wu ñu fajar ba mu toll ni kembi gerte, muusal ko, weer ko ba mu wow, ñu boole ko tàndaramay ndab bu dëbb ko, def ko ay kormbol mu mel ni ay buleet, ñu sol ko ci saaku, sëf ko ci gileem, indil ko Sëñ Tuubaa mu daan ko may gone yi. Nee na bañ dikkee muy jàngal xuraan ñu sukk ne pat ba mu eggal. Cheikh Moustapha ne ko ah sëñ bi dey moo sëñ Modou Guèye mii day nee na moom ba mu duggee ci yoon weeg léegi nijaayam da koo tëkku ne ko boo amul ko la doon mu doy. Te moom kat booba ba léegi amul kenn. Te it la ko jiitu jotoon na am kenn ndax da doon door a samp kër.
Sëñ Tuubaa ne ko aha, mu ne waaw. Nee na mu daal di ubbi gaal ga, jël ñaari dank ca dank yooyee, téye ko ci loxo ndijooram bii, di ñaan di ci ëf, di ñaan di ci ëf, di ñaan di ci ëf ba yeggal. Nee na daal di ma koy tàllal ne lekk ko fii nga toog. Nee na ma lekk ñaari dank yee fa ma toog, ñu lekk, ma lekk ko ba noppi. Nee na ñu toog lu yàgg, mu daal di muuñ ne ñaan gi yegg na di. Nee na boo ko gisee nag, jib da tuñ mi ci tuñum suuf mi dafa jib, sikkim bi bu dundee kaale gi day wàcc bay laal jumbax bi, kanam gi daa mel ni ab ampoule. Nee na mu daal di muuñ ne ñaan gi yegg na di, mën ngeen a dem. Nee na ñu jóg ba dox lu mat juróom-ñaari jéego. Nee na Sëñ Tuubaa ne ko Modou Gueye, nee na Sëñ Tuubaa bu la woowee day mel ni ci sëb dënn nga ko déggee. Xam nga kanu bu ne tuy day resonné ci sa dënn bi, waaye nee na Sëñ Tuubaa bu la wooyee day mel ni ci sëb dënn nga ko déggee. Te nee na ku mu mas a woo itam da ngay wëlbati ko jàkkaarloog moom, sukk ci suuf door koo wuyu. Ah, xaw ma ñëpp daanañ ko def, waaye sama moom loolu la doon def, ndax wax na ko. Nee na damaa wëlbatiku jàkkaarloog moom, sukk ci suuf door koo wuyu. Daane Sëñ Tuubaa ku mas a woo da ngay wëlbatiku ba jàkkaarloog moom, sukk door koo wuyu. Nee na itam du geesu, du joxañe benn baaraam, bu joxañ baaraam yi yëpp lay boole tàllalandoo. Te nee na bu naree geesu danawul bit na jàkk ak yow, waaye du la geesu. Loolu de ci moom laa ko jëlee. Nee na ba mu dankee ñaari dank koy jox ko mu lekk, ba dox lu tolloog juróom-ñaari jéego ànd ak Cheikh Moustapha, mu ne ko Modou Gueye, mu daal di wëlbatiku sukk ne ko Mbàkke, mu ne ko boo demee, boo amee doom ji góor na nga ko tuddee Fallu, na nga ko tuddee Fallu, loolu la ko wax. Li ma gën a yéem, saa baay Fallu la tudd, ndaxam ay nit taxawoon nañ temm ci ne duñ ko tuddee Fallu, utal ko weneen wutur. Lépp ci xeex sama maam dong dañ koy nettali nag, ndax dafa jot soppi ko, utal ko weneen tur buñ ko daan wooyee wu bokkul ak Fallu moo ko sama maam tuddee woon. Mu def ko noonu, soo amee doom ji góor na nga ko tuddee Fallu. Wallaay samay mbokk ngi ci biir groupe bi, su ma waxul dëgg weddi leen ma, weddi leen ma, am ngeen ci plein droit. Saa baay Sëñ Fallu lañ ko tuddee, ci accident la génne àddina, tolloog Kazu Rajab, ñu yóbbu ko ca ngoon ga, mu fanaan ca Kazu Rajab ga ba bët set, màggal ga tas, ñu door koo suuli, te Sëñ Fallu lañ ko tuddee. Ba mu ñëwee, mbokkam taalibeem di mbokkam ci giño, di mbokkam ci meen ak askan, la takk ab jigéenam muy ñaareelu soxnaam. Sëñ Tuubaa ñaari dank la joxoon sama maam. Nettali na ma ko, Maam Mor Fall nettali na ma ko. Sama maam ñaari doom këndëng la am, ñaari doom këndëng la am, Fallu ak Mati. Ñaari buleet, ñaari dank yooyu ko Sëñ Tuubaa wax joxoon, ñaari dank yooyu moom la am ay doomam. Damay dégg dooñ suul la woon, dañ ko lii, ku nekk ngi tararari di wax. Ak a bari ñu noppi, ak a bari ñu noppi, noppi nañ tey ba buñ waxoon de su ko gëm, te wallaay li ñuy wax dëgg la. Sama xel bu demee ca dank yooyee ak ñaan ak Sëñ Tuubaa googee, man ku muy tëkku damay ree, damay ree ba tëdd ci suuf, ne la loo man def ko, loo la Yàlla yooree rek man nga kaa def, amul benn problème. Saa yu sama xel demee ci ñaari dank yooyu, bu ma di tëkkoo ci wàllu baati nag yi dinaa la damay ree ba tëdd ci suuf. Boo bëggee nga ñëw ma jox la sama mbubb nga yóbbu, amul problème. Boo soxlaa samay dàll mën naa la kaa jox, amul problème. Bo sama tur ak sama sant ak sama ndey ak sama baay ak bis bu ma juddoo heure bi ak at maag lépp mën naa la kaa jox. Loo defut baaluma la ko. Waaye ñun de xanaa ragal ak tiit ak ñàkk a gëm mën nañoo jot, waaye ku ci ragalu tiitoo te ànd ak sa ngëm.
Te li nga yéene sa bopp nga yéene ko say morom, ndax loolu la ma sama maam daan wax, li nga yéene sa bopp nga yéene ko say morom. Lu waay jiim ci yow mu dellu ci moom. Cheikh tiitut, ragalut, jàqut, jaaxlewut, rëtut. Su ma neexee fanaan ci mbedd mi nelaw. Wax naa leen fii ne tëdd naa ci kawam lal di nelaw, sama doom nekk ca sama gannaaw, jaan dikk yéeg jaar ci sama kaw dem mant sama doom mu dee. Boo gisee dara dara moo tax ñun gëmuñu Sëñ Tuubaa di ci tub dépasse, laaju ñu ciy àddiya, utuñu ciy taalibe, sunu bopp doy nanoo lijjanti. Bu ñuy jeex arène di ko yëy sax ñu dundee arène, waaye duñu tiit, duñu jàq, duñu rët, duñu ragal mukk. Bu ñu ragalee rek duñu gor. Boo amee doom ji góor nanga ko tuddee Fàllu. Man duma wax sama baay ñaata doom la am, jaru ko. Duma leen wax it ñaata laa am ndax jaru ko. Waaye may xamle ne murit gii ku la romb di dem te toppoon Serigne Touba ànd naag lum la waxut. Man nag paquetage moom ñemewuma ko, dama koy wax bis bu ne damaa ragal buur ndax daa am dooleem di ko jaay te man awma doole, kon sañ naa koo ragal. Wa ak yetu kelu ci bopp it ragal naa ko lool, waaw, ndax boo la ko dóoree mën ngaa dee. Waaye ay kurus yi ay yi waaye amul problème, lu ci waay xam te man ko rek def ko ci Cheikh Gueye suma fu loolu lay wax. Bis bu waxtu wa jotee rey mu dee, reyit mu dee la, waaye fekk waxtu wa jotul kenn murit ci moom tus. Waaw, foofu nag laa mën a yem. Waaw, ñaari dank daal la Sëñ Tuubaa joxoon sama maam, mu am ñaari doom képp, yemale ko ca sóoratu ñu raxas àddu ba. Waaw, bii góor bii jigéen fa la yem. Te da ko ne ah mburdu gi waroon nga ko yàgg a wax di loolu la ko wax ba mu ko jox loola, ba mu ko jox dank ya. Moo tax sëñ bi kenn ku nekk ak fa nga féetee, kenn ku nekk ak la la Yàlla jox. Sëñ Tuubaa borom jamono la ji fi ñëwoon, ña amoon sens daje woon nañu ak moom, ña daje woon ak moom kenn ku nekk am na fu mu jaar ak yow. Ku ñëw ba fekk ma fi ma dëkk te ñene la man 86 laa fi ñëw, ma ne la taalibi Sëñ Tuubaa laa, doy na, doy na, li ci des yaa koy eggale, doy na sëkk, li ci des yaa koy eggale. Waaye noo ngi sant Yàlla, di sant Yonent bi, di sant Sëriñ Tuubaa. Duñ ko damoo nag, dañ koy sant Yàlla, duñ ko yëkkatikoo it, dañuy jaamu ji Yàlla ndax mooy sunu ndam. Duñ ko dundee it, waaye dañuy diima dundal lim fi bàyyi. Duñu yokk, duñ wàññi it tamit, te duñ juyoog sunna bu mukk, ndax Sëriñ Tuubaa mos la juyoog sunna. Ku gisul la doy te loola juyoog diine nga ne ca, am nga ca liberté. Waaye Cheikh moom libre na ci li mu ne. Waaw, libre naa ci li ma ne ba keroog yow man xiyaam. Waaye ñu bëri danañ may woo di wax ak man nangam nangam, dugg na fii, kii dina faa def na nii, def na naa. Ah, ma ne leen man daal xam naa ne liñ man ci man daal ko ci def procureur dina la jàpp, mooy ñëw dóor ma, loolu lañ man ci man. Waaye bala maa wax ba wax lu tax ñu ñëw jàpp ma yóbbu, ga Yàlla xam, Yàlla xam kat, ndax Sëñ Bamba yóbbu woon nañ ko te waxut, dafa ñuy yóbboo ko waxut nag, kuy wax waxi noppi. Waaye gëm naa ne nañu sant Yàlla daal, di julli ci Yonent bi fu ñu toll, di jàngal Xuraan, di def wirdul maxuus, te dem tey ëpp ci salaatu yeeg mat yi. Waaw, te jàng mbindam sëriñ bi, jàng sharia ji mu jàngale, jàng aqiqa mooy tasawuf ji ñu jàngale, te aw ci li mu santaane, bàyyi lim tere, te moytu yokku gi. Waaw, te indi liñ wàññi woon, ndax sëñ bi bi mu fi jógee dañoo am lu ñu wàññi lu bari, yokk lu bari. Li ñu wàññi ci la bokkoon, li ñu yokk bokku ci. Gaa yi nag defe nañ ne xaalis ak togg lekk ak jumaa ju rafet mooy diine. Déedéet, Sëñ Tuubaa nekkoon na fi di julli ci baraak. Sëñ Tuubaa julli na ci ay bant yuñ galbane. Kon mbir mi nekkul foofu. Yonent bi julli na ci tabaxu ban bu ñu napp nappal, boole ko muy kolkol yooyu saalum saalum yi def noonu lañ tabaxoon Madina. Te jàkkay Madina jooja génn ak julli bu ma ko ca amoon doy na su may boo dee. Waaye xam naa yonent bi jóge na fi afam doon jullee nag ma nga fa.
Waaye génn julli ci gannaaw su ma ko amoon doy na, sama lépp baax. Te ci jàkkay ban ju ñu napp nappal la doon jullee. Nañ fexe ba rafetal diine ji, rafetal xol yi, topp ndigal yi, bàyyi tere yi, te seeti mbind mi. Mbind mi fi des de, lu la waaye wax lu dul loolu dalay nax. Mbindam sëriñ bi daal la fi des. Bis bu nekk damay wax ne loo ma wax ne sëñ bi nee na te waxoo foo ko fu mu ko bind, dama naan uufu rek. Bu may nettali nag li mu wax sama am dong laay gën faral di nettali, ndax moo ma wóor. Te bariwul sax nag lu ñuy nettali ñoom, waaye su ma nettali daal li nga xam ne ka fekkee moo ma ko nettali daal, loolu lay wax. Waaye bu dul loolu dama cay noppi. Waaye daal nañu góorgóorlu ci farata ak sunna, nañu sàmm suñu diine, nañ bañ a rusloo Sëriñ Tuba, gën ñëpp, man ñëpp, raw ñëpp, say taalibe gën a yées ñëpp, gën a bon ñëpp, nekk ndàcc du aw yoon. Suñu seytaane ma ne nag dañoo yaakaar ne ay tabax mooy diine, waaye bu doon tabax diine la, kon waa New York nag naatixaatu saxaab. Waaw, ñoom dañoo am étage yoo xam ne da ngay tëdd ci sa néeg, niir wi di reesu sa fenêtre nga di ko gis ndax sori kaw. Ndax bu doon tax mu rëyee diine, kon danañu dégg, danañ jot waa Amérique, kon duñu leen jot. Yàlla inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Yàlla xoolul ci suñuy melo ak suñuy waajaay, suñuy jëmm ak suñuy tabax ak suñuy col ak suñuy lii. Yàlla xoolul ci ñun, Yàlla suñuy xol lay xool ak suñuy jëf. Yéen Yàlla tënlu ci jub, tënlu ci sellal.